Foo ñu soxlaa nag ñu taxaw. Te xam naa ne Touba Mbacké ak képp ku ma àndal ak képp koo xam ne yaa ngi ci Sexaw gi ak képp koo xam ne yaa ngi ci askanu Lawbe, bu soobee Yàlla dinañ taxaw pour jàppale.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Maa ngi nuyu ñi ma fekk ci salle bi ñëpp, ñi ma fi nekk maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci ñoom, di bëgg ci ñoom bu baax, di kontaan ci fekk si bi ngeen ñu fekk si fii. Di tàmbalee samay wax ci turu Fatimata Sow Angleterre, moom lay commencé samay wax, di ko nuyu, di ko ñaanal tawféex ak taysiir, mu eggaleeg jàmm, ndax mooy suñu présidente ñun lawbe yi ànd jàppale Sonko, mooy présidente bi Fatimata Sow Angleterre. Maa ngi koy ziar bu baax, di wax ci kàddoom tamit nag, ndax fii ma toog may vice présidente bi, moom mooy sama président, kon bu fi nekkoon moom mooy wax ci sama kàddu. Di ko ñaanal Yàlla jàppale ko mu eggale jàmm ak salaam. Suñu waxtaan tey nag lenn kese la, dañoo jugoon ci présidentielle yi ànd jàppale Jomaay ak Sonko, ànd koog nag sëñ Cheikh Thioro Mbacke mu baax mi Mbacke Balla Balla ay sa buri sëriñ Mbacke maaram, yàlla na yàgg suñu kanam. Dañoo àndoon ak moom ci élection yi def lu wóor ci Touba. Loolu moo taxoon ñu indiwaat suñu teewaay tey jii, bëgg a ànd ak moom Mbacke Balla, di feddaliwaat suñu kóllëre, di ko ànd ak suñu yaay ja ca Angleterre Fatimata Sow, di ko wax Mbacke ñun ñoo ngi feddali suñu kóllëre bu baax ak yow, di la wax ne législatif yi di ñëw ñoo ngi nii taxaw ànd ak yow pour jàppale la. Ñun askan wi ñu bokk yépp ñoo ngi ànd di la jàppale, te xam ne ñu ngi ci sa ginnaaw ci législatif yi, ndax ñun ñi nga xamante ne Yàlla boole nañu ak Seydina Ousmane, Seydina Ousmane Yàlla boole ko ak président Diomaye Faye, ñun daa am lu ñu soxla muy majorité ca Assemblée nationale. Majorité boobu nag boobaak tey ñu ngi ñu koy xañ. Nit ñu koy xañee mooy dañ fa amul benn majorité, luñ fa bëgg a def te ñu moom réew mi duñ ko mën. Loolu moo taxoon ñu taxaw engagé wu ñun waa Touba, bëgg a ànd ak sëñ Cheikh Thioro Mbacke jàppale ko ci législatif yi, di ko wax Mbacke ñu ngi ci sa ginnaaw tey ba suba. Ni ñu nekkee woon ak yow ci présidentielle yi noonu lañ taxawee Mbacke Balla, say boo ñu soxlaa campagne électorale ñu ngi wàcce suñuy tànk àndandoo yow, foo ñu woo ñu wuy la, ndax ñun Seydina Ousmane rek moo ñu ñor ak Diomaye, te dañoo bëgg te xooluñu dara, bëgguñu dara it, ñun Seydina Ousmane rek lañ xool. Kon Mbacke ñoo ngi lay jàppale, di la ñaanal sa taxawaay yàgg, li nga bëgg ci assemblée bii Yàlla may la ko muy majorité, ñu mën a eggale suñu liggéey ci Sénégal, ndax suñu amee majorité incha allahu rabbi liñ bëgg dinañ ko am, te ñaan nañ ko te am nañ ci yaakaar, te xam nañ ne Touba moom fii sëñ Cheikh Thioro yaay borom, te ñun Seydina Ousmane lañ koy àndal ba mu bari doole te kenn du ci man dara. Ñun askan Lawbe buñ bokk yépp ñoo ngi taxaw fas yéenee ànd ak yow Mbacke Balla, di la joxaat suñu bopp bu baax a baax a baax, di ko ànd ak nag suñu yaay ji nga xamante ne lépp moom la, muy Fatimata Sow. Bu lépp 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 baaxee Fatimata Sow la. Damaa bëgg ngeen tàccu ma Fatimata Sow bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Sow ku la jéeri lépp yow la. Waaye it ginnaaw loolu dafa am borom kër muy Alaaji Njaga Seen, mu ànd ak moom bëgg Ousmane Sonko lool. Ñuy gërëm nijaay Njaga bu baax ci jàppale bi mu ñu jàppale, solidaire bi mu def ak ñun, parce que bu ko neexoon mu ne non, te bu ne woon non lépp arrêté, waaye nag moo nekk ci ginnaaw nijaay Njaga jàppale Fatimata ba fu ñu mën a egg jëmmam la. Kon nag ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal taxawaayam yàgg ci barke Seydina Muhammad. Ginnaaw loolu Sexaw gii 7 at laa fi def, waaye ñi sama ginnaaw saay su ma leen woowee ñëw ma, saay su ma woowee waa Sexaw gi kenn du wallu, ñëppay ñëw toog. Ma leen di ñaanal lépp lu ñu am ci présidentielle bi ak lépp lu ñu am ci député yi ak lépp lu ñu am ci Ousmane Sonko, Yàlla naa ko bokk ak yéen, te su ma ko naree lekk bàyyi leen, Yàlla bu ma ko Yàlla jox, ndax secours bi ngeen may secours teg naa ci sama bët. Kon sant ak ngërëm ñeel na leen. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di wax Mbàkke Balla ma delluwaat waxaat ci yow, ndax sëñ Cheikh Thioro yow amuñu sa fay, Ndax Touba rek moo la ñor, ndax àndandoo nag yow fu bari, bu ndox amee nga taxaw, ku feebar nga taxaw, ku def soog nga taxaw Mbàkke Balla, te sa alal rek moo ciy dem. Ndax damay ta jël sama tànk bi fu waa kër Ousmane Sonko dem ma taxaw fa gis la ak sa jëmm, te fuñ la woo nga wuyu. Maa ngi lay ñaanal yal na sa taxawaay yàgg. Di la wax encore une fois ñu ngi ci sa ginnaaw Mbàkke Balla, foo ñu soxlaa nag ñu taxaw. Te xam naa ne Touba Mbàkke ak képp ku ma àndal ak képp koo xam ne yaa ngi ci sexaw gii ak képp koo xam ne yaa ngi ci askanu Lawbe, bu soobee Yàlla dinañ taxaw pour jàppale la. Te bu soobee Yàlla li ñu bëgg ci assemblée bii bu incha allahu rabbi mooy am. Li ñu def ci présidentielle rek lan lañuy def, dóor dóoraat, def ba mu baax, dañuy dóor dóoraat. Ñun ñoo moom Sénégal te dañu koy liggéey. Te xam naa ne président Ousmane incha allahu rabbi bu assemblée bi tëddee incha allah li ñu bëgg dinañ ko am. Kon nag nañ leen votel Seydina Ousmane, taxawu ko, mu ànd ko suñu président Diomaye Faye, ñu votel leen ñu am majorité. Buñ ko amee ñun dinañ am majorité, loolu lu ma leer la. Kon nag maa ngi sant di gërëm, man tamit di gërëm sama allaaj bu baax bii, ndax bu ñu voté suñu jugee ne nañ leen dem du ma tere, maam Xaadim Bamba mosuma tere. Kon nag maa ngi koy gërëm di ko sant ci jàppale bi ma jàpp te terewu ma dara nag. Bu fajaree bu ndox amee ci dëkk bi, su ma nee ndox fii nit ñi di jàpp, su ma demee mu ne ma demal, su ma suñ nee problème am na fii, su ma jugee mu ne ma demal, musuma tere dara. Kon nag sant ak ngërëm ñeen ma ko saw la di leen jox nag dig daje ba beneen, macha allah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant yéen ñi ma fekk ci saal bi. Sama teewaay nag mooy Fatimata Sow Angleterre di sama doom, dina boole Jomaay ak Sonko. Man bu yàgg ba léegi maa ngi doon wër Ousmane Sonko ak Jomaay, waaye macha allah Fatimata moo tax ma am te di ko ci sant nag bu baax soo ko liggéey teew. Di ñaan Yàlla sunu borom mi xam ne mooy borom jàmm nag, di ñaanal Cheikh Thioro Mbacke, ndax moo nu booleeg Cheikh Thioro Mbacke bala ay sa buri maam Jaara ma ci Poroxaan maa seen ci naawel bàyyi ba sax daara maa mi doon Cheikh ñu jiitu jumaa ji. Noo ngi ci gannaawam di ko jàppale bu mu neex, lawbe yépp ñu ngi ci gannaawam. Fatimata lawbe yépp ñu ngi sa gannaaw, soo ku la jëri doo wéet kenn doo wéet, lawbe yépp ñu ngi lay jàppale, ñëpp ñu sa gannaaw, ñëpp nga la taxaw du ànd ak Cheikh Thioro Mbacke nag. Man léegi laa jóge sama koñ, man leen maa ngi dem ca conférence ba, ñu ne foo jëm ci Cheikh Thioro Mbacke, ñëpp ni ma Cheikh Thioro jàppale. Mbacke Balla la ngay wut ci élection yi, yal nañu ko wut ci barke borom Touba Mbacke. Assemblée bi yëpp na nun ko jël ci barke Sëñ Fallou Mbacke nag. Lépp lu nuy gañe dangeen, lépp lu nuy gañe, ndax dangaa nekk ci Touba di def lu baax. Sëñ Cheikh ba Thioro Mbacke ba sa maam ñëwoon doo defaat sa doo toogaat sa taxawaay doo ko defaraat. Mbacke Balla Aïssa yaa ngi ca ndox ma, yaa ngi ci social bi, yaa ngi ci lépp.
Waaw.
Balla si buri yàlla na fi yàgg ci wér.
Amiin.
Ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Di ñaanal sama doom ji jigéen jooju na muy Fatimata Angleterre. Soo ku la jërilee ko dara bàyyi yaa ngi nekk ci askan wi di def lu baax. Yaa ngi jàppale ñëpp, yaa ngi boot ñëpp. Du lay ñaan nag li nga bëgg sunu borom yàlla na la ko Yàlla defal, nu eggale ci jàmm ak salaam ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Di ñaanal ñëpp nag jàmm xéwal na fekk ko ci jàmm ci barke borom Touba. Élection yàlla na jaar fu mu jaaroon nag, nu gañe lépp, Sénégal jëm kanam, réew mi neex, nu ànd ak Sonko ak Jamaay ak Cheikh Thioro Mbacke sama doom ji jigéen ji Fatimata Angleterre. Wasalaam, di ñaanal ñëpp nag jàmm xéwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp ci saal bi, di nuyu Fatoumata Sow ak Aïda Sow mi nga xam ne moo ko toogal fii saal bi, di ko wax ne ko ñun ñoo ngi ci seen ginnaaw, mu bëgg Sonko rek ak jumaa yi ak suñu Cheikh Thioro. Ginnaaw Yàlla xam naa ne Fatoumata Sow moo ñu gën a mën a jox maanaam ak bëgg ci Sonko, ndax subaa ngoon moo ñu waxtaan, mooy waxtaan ak ñun si jumaay ak Sonko fi jëme réew mi. Ndax nit lu muy jumaay pour nga xam ko daa nga mën nga dégg jumaay wala nga dégg Sonko, waaye ku mel ne boo amee koo xam ne moo nekk si ginnaaw, boo lëkkaloog moom mu lay tegal say sart, di la expliquer ak di la wax ñoom li nar ak liñ bëgg ak fi ñu bëgg jëmee réew mi. Ginnaaw Yàlla moom la, muy Fatoumata Sow ak suñu Cheikh Thioro Mbacké, ndax ñun moom lañ xam. Ñoo ngi nuyu ñëpp nag ak di leen ñaan Yàlla Fi mu bëgg a jëmale réew mi, suñu borom mottali ko, ndax suñu borom rek moo dogal. Nañ ko ñaan moom mën a dogal, mu dogal lépp ci barke Sëriñ Tuubaa, te am nañ ci yaakaar bu baax nag, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñu ma fekk salle bi ñëpp, di jox seen wàccuwaay, jële si nuyoo bi Fatmata Sow, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, Alhaji Ndiaga Sène, di nuyu ñëpp, di woo ñëpp it ci mbir mi. Mbir mooy Sonko ak Jomaay, ànd jàppale Sonko ak Jomaay législatif yi ñu jëm, ñu gañe ko rek ci jàmm salaam. Ndam la ñu am, incha Allah, ca kaw ca kanam. Wasalaam.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox kenn ku ne seen wàccuwaay, di nuyu waa salle bi, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ci élection législative yi ñu jëm, ñu def ni ñu ko daan defee, ànd ak waa Touba di dóor, ndax ñun waa Touba, ñun lii la ñu xamee élection, jàpp dóor dóoraat. Ñun ko ñu mas a àndal rek am nga ndam, ku ñu mas a àndal rek am nga ndam. Loolu ñëpp ñu ko xamee, ndax moo suñu baax, moo suñu baax. Suñu Cheikh Thioro bi ak Diomaye ak Sonko, moom moo ñu, suñu Cheikh Thioro moom moo ñu wan Sonko, moom moo tax ñu xam Sonko. Ñun waa Touba, ñun gone Touba, moom moo tax ñu xam. Di ànd ak moom nag, di dugg fu ne, di ko def ni ñu ko daan defee, ànd ak Diomaye rek, dóor dóoraat, dañ ko daan defee, nekk si ginnaaw suñu Cheikh Thioro. Yaa ñu tout Sénégal, yaa ñu ko mën a defar, te ñun ñooy ndawi Sénégal. Soo doxee rek ñu dox, soo segee ñu te da ngay dox, xam nañ loolu. Dem sa kanam.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.